Alhamdulillah, alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzili: waqifuhum innahum mas'uluun. Wasalaatu wasalaamu ala alxabibi almustafa, xaytu yaqulu fi xadiisin rawaahu Abdullahi bnu Umar radiyallahu anhuma: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun an raciyatihi. Fal amiiru alladi ala nnaasi raacin wa huwa mas'uulun an raciyatihi, warrajulu raacin ala ahli baytihi wa huwa mas'uulun anhum, walmar'atu raaciyatun ala bayti bacliha wa waladihi wa hiya mas'uulatun anhum, walabdu raacin ala maali sayyidihi wa huwa mas'uulun anhu. Alaa fa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun an raciyatihi. Sadaqa Rasulullah. Bokk ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi ddin. Julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak i ñoñam ak képp ku jaar ci yoon bi nga xam ni moom la rëdd. Suñu xutba tey ñu ngi ko tuddee responsabilité yépp dees na ko càmbar. Borom bi subhaanahu wa taala ci aaya bi ñu doon jàng léegi, muy xew-xew buy xew àllaaxira, mu ñu koy bàyyiloo xel, ndax xew-xew bu jafe la ci ku Yàlla jàppalul. Ñu ñëw taxaw ci penc mi, ay gaay di dem, mu ne taxaw leen, waqifuhum, wala taxawloo taxaw, arrêté leen, innahum mas'uluun, dañ leen di càmbar, ils ont des comptes à rendre. Ñële nañ taxaw, diw sàngam, diw sàngam, groupe sàngam, groupe sàngam, taxaw leen, da ngeen am ay comptes yu ngeen di war a rendre, dañ leen a war a càmbar. Borom bi subhaanahu wa taala nee na am na loolu, am na àllaaxira, waqifuhum innahum mas'uluun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu mel ni dañ ko ni waaw, ñan la ñuy laaj? Ñan la ñuy laaj? Mënuñu ñépp lu ñuy laaj. Yonent bi nee na: alaa kullukum raa, kenn ku nekk ci yéen am na responsabilité bu la Yàlla dégg. Amul kenn ci ñun ku amul loo responsable, ndax lu gën a néew responsable nga sa bopp, sa jëfi bopp, say wax, say taxawaay, say doxalin, te loolu di nga ci rendre compte. Ko ñëpp ne na alaa kullukum raa'in, kenn ku nekk am nga responsabilité, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, te kenn ku nekk sa responsabilité boobu bu ëllëgee des na la ko laaj. Ma ni kon responsabilité mun naa yaatu, mën naa yaatu lool, mën naa digg doomu, mën naa xat, waaye lu mu mën a doon, kenn ku nekk am nga lu la Yàlla teg ci sa loxo, nga war koo régler. Su ko defee nag, lay dimbali nga régler ko fii ba mu leer nañ, ndax bu ëllëgee buñ lay càmbar fekk régler ba jaar na yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lañu wax, mu koy faram fàcce daan ñu: fal amiru alladi ala nnaasi raa'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Ki nga xam ne dañ koo jox responsabilité ci penc mi, moo xam président de la république, moo xam ab ministre la, moo xam ab gouverneur la, moo xam préfet la, moo xam ab maire la, moo xam chef de quartier la, kum mën a doon, moo xam ab imam la, waa penc mi am lu ñu bëgg, dajale ko, teg ko ci sa loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na dees na la ko laaj ndénkaane loolu, dees na la ko laaj. Foofu la mun déedéet, wa rajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun anhu. Boroom kër bu nekk Njaboot gi la Yàlla dénk ñu nekk ci sa suufu kilifteef, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yaay seen responsable. Te bu ëllëgee borom bi dana laaj noo taxawoon ci ñoom. Du yem ci lekk geeg naan gi, loolu gën a jox ci kër ñun léegi, lekk geeg naan gi ak col gi ak na am na tekki ci àddina, waaye na am teraanga ci àllaaxira yitteeluñu loolu daanaka. Naa dem julli ji, sama yoon loolu ndax mi ngi julleem déet, su may woor toppatoo ndax mi ngi woor, xooluma jaamu Yàlla yi ndax mi ngi koy def, ndax man na ko. Te loolu kenn ku nekk ñun njaboot gi la Yàlla dénk am nga ci responsabilité xam bu ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala dana càmbar ba xam ndax taxaw nga ci ni nga ci waroon taxaw. Waaye mu ni wal mar'atu raa'iyatun ala bayti baaliha wa waladihi. Jigéen ju nekk sa kër boroom kër, kër ga nga yóbbu, ga nga dugg, sa boroom kër yóbbu la fa ak njaboot ga leen Yàlla boole nga nekk, yaay tam yaay responsable. La la ca war lépp borom bi subhaanahu wa taala dana la ca càmbar ndax taxawe nga ko wala déet. Te nag xamal ni boobu responsabilité sa bos. Wal Abdu raain ala maali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu. Kenn ku nekk, employé bu nekk, fa ngay liggéey am nga fa responsabilité buñ teg sa loxo. Su ëllëgee borom bi subhaanahu wa taala dana la càmbar ndax noo doon def, ndax da nga doon signé arrivé rek daal di fexe ba lu teeku dem, ndax da nga doon toog ci bureau bi rek di tappale, ndax ma ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu wa kullukum raain wa kullukum mas'ulun ra'i. Kenn ku nekk am nga responsabilité bu rëy boo xam ne di nga ko lay ëllëg. Bés ba Yàlla naan waqifuhum innahum mas'ulun, taxaw la leen ñee nañ taxaw. Lu tax ñuy taxaw? Innahum mas'ulun, dañ leen di càmbar. Yàlla na Yàlla def bu ñuy càmbar fekk ñun suñuy mbir leer nañ jub xocc. Ma ni mbokk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy jàngal loolu, bëgg ñu bàyyee ko xel, mu faram fàcceel ñu. Ca laaj boobu nag ñépp la ñuy laaj, nga borom bi subhaanahu wa taala dafa màndu, dafa màndu, maanaam moom du wate taxas taxas benn benn boor ñu olof yi wax, ñépp lay laaj. Moo tax mu ni fa la nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Yàlla buy laaj ñépp lay laaj, dalaa jox responsabilité, dina la laaj noo ci taxawe. Ñi nga xam ne ñoo ko yoroon seen responsabilité dañ la laaj noo mel. Ma ni mbokk, bëggoon a auditer benn structure fii ci dëkk bi rek, waaw, ñëwal ci jumaa ji rek bëgg a xool taxawaayu imam, du doy rek nga laaj imam, waaye dafa laaj nga laaj jullikat yi ñi fiy julli si, kenn ku ne nga laaj ko ba xam lu ci sa xalaat. Kon lislaam noonu la gise mbir, du yem rek ci laaj yow mi mu jox responsabilité bi, waaye ñi nga xam ni ñoom dañ laa jox responsabilité war taxaw seeni mbir, nañ leen laaj. Borom bi subhaanahu wa taala nee na ñëpp ñooy lay laaj. Te nag nee na ba ma lay laaj nag, na la wóor ni kat fa la naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. Xam nga àddina bi moom mën nañ laa laaj nga naxasaay jàll, ñu laaj nit ñi ay sentiment dugg la nga jàll, waaye yow borom bi subhaanahu wa taala déedéet, loolu amul, allah loolu amul. Su ma laajee ñii dëgg rek, su ma laajee dëgg rek nga mën a wax, su ma laajee ñii dëgg rek lay mën a wax. Te sax man dinaa leen wax la ngeen doon def, kenn ku ne na nga taxawee woon ak nun la taxawee woon dinaa leen ko wax, ndax ñun fàttewuñu woon, ñun Yàlla ñoo nga fa. Nous étions omniprésents, loolu la wa maa kunna ghaibin. Ñun liñ leen di laaj ñi dañoo bëgg rek ngeen waxal seen bopp. Al i'tiraafu sayyidul adilla lañ wax. Boo reconnaître sax, boo reconnaître loolu mooy preuve bi gën a wóor. Waaye amul borom bi subhaanahu wa taala laaj ñu ndax daa réere, ndax nee na moom wa maa kunna ghaibin, absenté woon de. Ba ngeen di jëf ak ba ngeen di jëflante, ba ngeen di wax ak ba ngeen di waxante, maa nga teew, lépp bi dinañ kon. Te nag bisu keroog wal waznu yawma idin al xaq, bisu keroog dëgg rek moo fay dëgg, dëgg rek moo fa am njariñ.
Te képp koo xam ne fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun, ku sa jëf ju baax wat sa jëf ju bon, xamal ni yow texe nga. Waaye tey Yàlla ñu Yàlla musal. Wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum bima kaanu bi ayatina yazlimun. Nee na waaye ku sàggan ba keroog ñu taxaw lool, càmbar say mbir, xool ni yow sa jëf ju ñaaw moo gën a bari sa jëf ju rafet, nee na keroog sànq nga sa bopp, sànq sa bopp alaaxira mooy sawara nga bokk. Yàlla na Yàlla musal. Su ko defee mbokk, ñu xam ni responsabilité ci lislaam, li ñu wax c'est individuel. Kenn ku nekk lañu la sant, lañu la jox, borom bi subhaanahu wa taala ba mu la joxeem xel, jox la man-man, jox la kàttan, sant la, la mu la sant, bu ëllëgee yow rek yaay rendre compte. Amul kenn ku lay yenul lenn. Wala taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Amul kenn kuy gàddul kenn lenn, amul kenn ku fay am lenn loo xam ni jëfoo ko. Ca it borom bi nee na kenn ku ne loo def bisub keroog dinaa la ko fay ba ma sëkk. Su ko defee loolu ñu bàyyi ko xel, responsabilité ci borom bi subhaanahu wa taala, même ci àddina bi ñu koy wax. Ku fi majeur rek, boo demoon tey police baa nga dem tribunal, kenn du woo sa baay mbaa sa yaay, day jàpp ni yow yaay sa responsable, li nga def, acte yi nga def, yaay responsable. Borom bi subhaanahu la ñu wax yowmal qiyaama, kenn ku ne boo ñëwee yaay responsable. Loolu la ñu Yuusuf alayhi salaam jàngaloon. Ba demee surtout Yuusuf, borom ma ngi koy wax ba mbokk Yuusuf yee ñëwee sànni Yuusuf, Yàlla may ko teraanga, mu nekk Égypte, ñu dem fa di wuti ravitaillement, mu jox leen ba mujj mu fexe ba bëgg a jël rakk ji, ba ñu dugal ci seeni bagage lattukaay bañ ko, ba ñuy vérifier ba jàpp gis ni seen rakk ji kat ci moom la bagage bi nekk, li ñuy wër ci mi ngi seen rakk bagage. Ñu ne quoi, tee nga jël kenn ci ñun, ndax kii kat suñu bàyyi kat magam kat da koo ñàkkoon di jooy rek, ñu ñëwati fii nga bëgg ko, ñu bëgg koo téye fi ndax daa sàcc, te ngaa jël kenn ci ñun. Lu mu leen wax? Mu ñu leen: qaala maada Allah an naxuda illa man wajadna mataana indahu. Te mukk, ñun jombale nañu suñu bopp, suñu ngëm Yàlla, suñu ragal Yàlla, suñu taxawaay mënuñoo may mukk ñu jël waajoo xam ni deful dara di ko mbugal te ki tooñ nekk ni tax. Kon lislaam loolu la gëm. Yowmal xiyaam loolu moo fay am. Kenn ku nekk sa njaaxum yaa koy gàddul sa bopp. Su ko defee kon responsabilité ñu bàyyi ko xel, ñu bàyyi ko xel, xam ni responsabilité dafa laaj ay taxawaay. Nga yëg ni man dara tënkuma lu dul Yàlla, njub rek, lu borom bi wax rek, lu texte yi wax rek, moom moo ma tënk. Ma wóolu sama bopp, waaye itam ma bañ lu ñëw ma ne gaañe, maanaam doon na ko gàddu benn responsabilité. Lu ñëw rek nga jalax ko ni gaa yi la, dañ maa deful lii, dañ maa xañ lii, dañ maa nangam nangam, gaayee ko def, gaayee ko wax. Nit bu jiitee day jël responsabilité am ni mu war a taxee mu taxaw. Waaye bokk na ci liy tax say responsabilité nga mën koo jël bu baax, bu jaar yoon, mooy nga bañ a ragal kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Loolu ñu ngi koy wax jëm ci, dafa mel ni temps yëpp nit ñaa ngi coow ci ay maire, ba léegi ñu ngi léegi nga dégg ci rajo yi ñuy xëccoo xëccoo, kii mooy nekk adjoint, kii du nekk adjoint, kii mooy nekk lii, ki nekk coow li ni kur muy responsabilité yoo xam yaakaar naa kenn ku ne war nga ko bàyyi xel. Jàpp ni da ngaa tàllal sa loxo ni askan wi nañ ma fal, ma defal, ma nekk ci seen i waaw, ma doon seen jaamu soxla, ñu fal la. Ma ñu mbokk, loolu responsabilité bu rëy la, kenn ku ne war koo bàyyi xel, xam ni di nga rendre compte. Mais li ci gën a am solo mooy nga wóolu Yàlla. Gis nga suñu réew mi, ku ñu fi jox responsabilité di gëmoo Yàlla, doo dem fenn, xoqatal beneen la ko def. Suñu bureau yi sax, da ngay ñëw ci benn institution, école sax, ñu nommé la directeur mbaa leneen, nga doo ñemee dugg ci bureau, doo ñemee toog ci fauteuil, ngay changé table, di changé fauteuil, di changé nangam nangam. Loolu yëpp mooy kii nar ta dem. Koo gis mu koy def nar ta dem.
Parce que wóoluwul Yàlla. Yàlla ku ko wóoluwul mënoo dem. Boo jàppee ni loolu moo lay tee dem, bay boo nga teg xam ni mënoo dem. Nit dafay wóolu borom bi subhanahu wa taala, xam ni li koy tax li koy lor bu jubee jaar ci njub, dañ laa jox kàddu askan wi, ngay liggéeyal askan wi, jaar ci yoon def njub, boye boo sam xel dal, xam ni la yonent bi waxoon, Alxuraan sax moo ko wax: qul lan yusiibana illa ma kataba allahu lana. Dara dalul, dara mënumaa dal lu Yàlla dogal ci man. Am boo jaaree ci yoon wi dem di jubal, sëñ bi, lu la dal, bu ko Yàlla tegee, loolu mun laa rëcc. Mi ngi mel ni kenn ku ne si ñun rek génn sol jël dem ci liggéey yi dem, jël na jëlub otoom, na jëlub tànkam, mi ngi jubu dem, lu ne mën na ko dal ci yoon. Li am solo mooy fexeel ba jaar ci njub, fexeel ba jaar ci siraatal mustaqim, fexeel ba booy dajeeg sa borom bi subhaanahu wa taala nga doon jullit. Li ci des yëpp amul solo. Yàlla na Yàlla may ko dégg-dégg, Yàlla na Yàlla def siraatal mustaqim. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah wa lakum. Alhamdulillahi wali salihin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin. An Abdullah ibni Dinar radiyallahu anhu qaal: xarajtu maa ibni Umar ila Makka fa arrasna, fanxadara alayna raacin min jabal, fa qaala lahu Ibnu Umar: raacin? Qaala: naam. Qaala: bicni shaatan min alganam. Qaal: inni mamluk. Qaal: qul li sayyidik akalaha zib. Qaal: fa ayna Allah? Qaala Ibnu Umar: fa ayna Allah? Summa baka, summa ishtaraahu ba'da dalika fa a'taqahu. Mbokk, Abdullah ibn Dinar min taabiin, muy nettali dafa am benn bis mu ànd ak Abdullah ibn Omar ñu dem Makka, ñu jaar ci montagne yi Makka, ay xur laa ci montagne yi, dajeek benn sàmm. Mun ko: waaw, xanaa yow ab sàmm nga? Mun ko: waaw, sàmm la. Mun ko: dooma jaay ci sa xar yi mel na xar? Mu ni ko: inni mamluk, man ab jaam laa. Maanaam ab jaam laa mooy signifié ni moomuma ko, ndax ci déggin bi ci jamono jooju boo nee jag, même ci déggu lislaam mooy al abdu wa ma malakat yadaahu milkun li sayyidihi. Jaam amul dara, lu mu yor ab sangama ko moom. Maanaam kon mooy moomuma ko, je suis un employé quelque part, ci bureau bi laa nekk, jox ma lii nga ne ah man employé la, man am fonctionnaire laa fi rek, ab embauché laa fi, bagage yi moomuma ko, dañ ma koo indil muy outil de travail, ma war cee liggéey. Mu ne ko waaw, teg maa jaay rek benn, boo demee ci sa sang ba, borom alal ji, nga ne ko till yaa ko lekk, dama doon sàmm ci àll ba, till yi lekk. Waaye ji ne ko waaw, fa ayna Allah? Waaw, kon nu may def ak Yàlla? Ana Yàlla? Mu mel ni kon amul kenn ci ñun ñii ñëpp ak noo mën a toll, loolu dong moo la mën a sàmm. Ayna Allah? Gis nga, bu fekkee sa moroomu nit ngay jàpp ni mën na laa contrôler, amul kenn ku mën a contrôler kenn 24 heures sur 24 heures. Wala bu ko defee benn bis mënta nekk at mi weer bi yëpp, wala mënta nekk at mi yëpp. Kon nit li koy aar boo amee responsabilité mooy ayna Allah, foo toll nga xam ni Yàllaa ngi lay gis, man Yàlla laa amal affaire. Yàlla bi ma naan ëllëg ak waqifuhum innahum mas'uluun, taxawal waaye taxawalal waaye jële dañ koy càmbar. Boo sóoree kooku doo am problème. Nga xool kooku maanaam ni mu mënoon a alal ji amu ci dara, jotu ci am dara, bu dee perte société bi exploité na ko, waaye taxul lislaam may ko mu sànq alali jàmbur. Mën naa kaasi droit am de, laaj ay àqam, waaye même boo amul say àq amoo droit yàq outil du travail. Ayna Allah? Parce que yow amoo affaire ak waa ji la employé, mais yaa nga am affaire ak borom bi subhanahu wa taala. Ma ni mbokk, loolu moo ñuy aar ñun ñëpp. Ayna Allah?
Kenn ku ne li koy dimbali mooy ay lu la mën a am. Loolu la waa joxoon: inna alladi xalaqa dalaama yaraani, inna alladi xalaqa dalaama yaraani. Fi ma bëgg a boroxlu ba tappale, waaye ki ko créé moom mooy gis. Lëndëm gi laa bëgg a yoxoosu ba def tappale, ki créé yi lëndëm gi moom may gis. Kon ya fii nga jàpp ni Yàllaa ngeeg yow di la surveiller, parce que la wax ci aaya: wa ma kunna ghaibin. Ba may laajte, laajuma leen pour ndax damaa xamul de, ndax man j'étais présent. Wa ma kunna ghaibin. Su ko defee loolu moo ñu dimbali. Kenn ku nekk responsabilité bi ñu la jox nga bàyyi ci loolu xel, xam ni amoo ma Sàmba affaire, amoo ma demba affaire, amoo ma Paate affaire. Ki nga amal affaire mooy Borom bi subhanahu wa taala, mi nga xam ni maa yakunu min salasatin illa huwa rabiuhum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika wala akthar illa huwa maahum aynama kaanu. Yàlla Yàlla may boobu dégg-dégg, Yàlla Yàlla siraatal mustaqim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.